Loolu nit ñi dañ il faut ñu koy bàyyi xel. Parce que nit ki soo xasee bay toog di wax mbaa ngay génn di wax, am na ci yenn comportement yoo xam ne amatoo droit sax nit gis la ci. Reporter war na nekk benn ku civilisé.
Ci civilisé.
Ku nite.
Nite.
Ku bàyyi xel nit ñi. Ndax boo xasee ba ni càpp wax, wax ba yeew sa bopp mbaa wax ba yeewi sa bopp.
Waroo gaañ.
Kon war na nekk reporter koo xam ne ji saa bu ne dama rek nit ñi mën koo déglu. Ba pare bi ci jiitu nag mooy bañ a parparloo. Pikine laa dëkk, waruma wane ni Pikine laa dëkk. Géejawaay laa dëkk, waruma wane ni Géejawaay laa dëkk. Liggéey bi laay def. Man damay dem ci làmb, ku ne xam ne ne Pikine laa dëkk, ñu jàpp mbaru Pikine dóor mu daanu. Ma continuer ca ko ko dóor mu daanu, ka ko dóor mu daanu. Keroog bi Eumeu Sène bi ko Modou Lo di dóor mu daanu, dama continuer kër Modou Lo. Ñu njëkk kër Modou Lo ci laa bokk yaayam. Jël ko waxtaan ak moom parce que loolu mooy liggéey bi.
Waaw waaw.
Eumeu Sène bu amee day yóbbu këram. Modou Lo yóbbu këram. Loo dëkk dëkk Pikine mbaa Géejawaay, tey reporter nit ñi war noo xam sa féete. Moo jiitu. Parce que soo fekkee da ngaa tënk sa bopp ci Géejawaay laa dëkk rek, Géejawaay laa yem, sa liggéey du maanaam du large.
Waaw waaw. Dëgg la de.
Mbër mi tax nga koy topp ba ne moo tax mooy fisal sama bopp ci moom, mën na dem ba yàqal lu bari. Un reporter daal tey war na équilibré ba kenn ku ne ñeme ko. Man maa ngi ciy góorgóorlu sama côté boobu, wax ma nag lépp mat na. Waaye góorgóorlu naa ci ba bu ma demee Pikine du ma Parcelle du ma daw.
Kenn du la xàmmee.
Géejawaay du ma daw parce que liggéey bi la.
Moo ko laaj.
Liggéey bi la. Loolu moom reporter noonu la war a jiitu comporter parce que comme sa gagne-pain la ci nga yaakaar. War nga am liggéey boo équilibré ba nit ñi dul waaw du dul la ragal. Mooy tax sa liggéey yaatu.
Dëgg la.
Mooy tax tey soo bëgg a jëli mbëru Parcelle mu yomb la, nga bëgg a jëli mbëru Géejawaay mu yomb la. Parce que loolu mooy liggéey bi. Boo xasee ba nekk reporter daal, nekkatoo kuy far. Boo jiitu bi des nag mooy sa comportement, sa physique. War na ku la xool xam la respecté
Xam ne reporter nga. Macha Allah, loolu am na solo. Kon reporter bi nekkul ni dafa war a ñëw rek mel lu ko neex. Am ñu gis reporter yoo xamante ni des fois dañuy indi mbër, reporter yoo xamante ni des fois dañuy yor ay gàllaaj. Loolu sa jàngat ci loolu lan la?
Waaw, xam nga àdduna ku nekk rek ak sa tolluwaay, ku nekk ak sa gis-gis. Te li ma wax rek dëgg la nag, boo nee reporter nga kon ko Fadel waxee léegi léegi. Kon boo indee boo demee uti gàllaaj pour yóbbu benn mbër, tey bis dina ñëw di nga bëgg a dem jëli mbër bee mu
Waaw bilaay.
Alaaji Bamba. Démb dama dem écurie Waalo. Écurie ñoom Alioune Seye.
Waaw.
Matière ñoo àndoon. Ma fekk fa Lac de Guiers muy entraîné. Écurie Waalo daanaka booy xool ñëpp bàyyi seen écurie yi ñëw daw. Mais lu ma gën a marqué, dama dugg si biir écurie bi, coach bi daa arrêté entraînement bi.
Ndeysaan.
Moom coach bi daa arrêté lu mu doon def.
Waaw.
Daw ñëw si man.
Ndeysaan.
Non non, bëgg naa la.
Ndeysaan.
Waaw. Mu ne ma.
Coach su roon.
Coach su roon.
Waaw.
Mu nekk ni ku baax, mu ne ma nit day dëggu.
Cey.
Maanaam nit si lépp looy def si àdduna da ngay ànd ak dañ si ànd ak dëggu ak gëm. Ndax ko li may wax rek, nit du tricher.
Dëgg la.
Xam nga tey ñun matewuñ fépp. Ko li ko fare wax, nit sax mënut a mate fépp.
Waaw.
Ñun dëgg la, ñun dëgg la, milieu bi ñu bëri sax mun nañ jàpp ne ñun yàgg nañ si. Ñu bëri mun nañ jàpp ne yàgguñu si. Fekk amaana sax tey Tey lu bari lu bari si làmb, amaana ñu ma gis ñuy téye micro bokk, ñu ma gis ñuy téye micro boobu Fadel bokk si, ñu ma gis ñuy téye micro bokk xaaj bu ma gis ñuy téye micro si làmb nii.
Fekkee nga.
Amaana ñu bëri ñun daa fu ñu jaarandoo ñun ak ñoom. Ndax làmb bu njëkk dafa amoon lu ñuy wax groupe baax.
Waaw, groupe baax.
Groupe baax. Boobu ñun ñu nekkoon ay amateur. Nekk fa ñun ñoom Thierry ñëpp fa lañ nekkoon. Nekk ay amateur ak Babacar Menn.
Babacar.
Babacar Jonn, ñun ñëpp gars yi yëpp fa lañ nekkoon, Mamadou Diouf, ñun ñëpp ñoo bokkoon benn association. Di defandoo, di xàccandoo, di dóorandoo ba ku ne après ku ne jaar sa yoon. Man nag Yàlla dimbal na ma, jëmm ji moo ma xaw a moo formé si rajo.
Waaw waaw.
Waaw, man si rajo XFM fa laa génnee.
Waaw waaw.
Jëmm ji moo tax ma mun Moom ma mun rajo.
Fanaan nga fa bataay.
Jëmm ji moo tax jamonoy corona bi bu nit ñi di doxi may toog couvre-feu bi. Waaw, jamonoy couvre-feu nga xam ne xaaj bi yëpp doo ñu woon génn.
Nga fanaan ci rajo bi.
Ma fanaan ci rajo bi. Waaw, mu nekkoon yoo xamante ba ma ci am daal.
Waaw.
Rek.
Waaw.
Waaw, jàng nañ daal.
Am na loo ci jàng.
Mais ko lu ñu wax rek. Dëgg la, ñu bëri nag ñi ñuy gis nag ñuy défendre Mbëru Pikine yi.
Pikine. Waaw, mais mënta ñàkk, waaw.
Waaw, kon li ma wax rek, nit ki nag dëgg la nag, nit ku nekk nag, kon li ma wax rek, Fadel lu mu wax tamit dafa dëgg la de. Maanaam nit waroo am foo féete quoi. Boo ne reporter waroo am foo féete. Tey dañuy gis benn am boo xam ne day défendre Eumeu Sène, défendre kële ba pare ñëw kii. Maanaam loo gis si àdduna.
Waaw, daa am lu ko waral.
Day koo gis foofu métier boo gis si àdduna.
Waaw.
Yàlla da ciy génne benn nit boo xamante.
Moom rek moo mel noonu.
Phénomène lay
Waaw, wér na.
Gox bu mu dem day bokk.
Am mooy attaqué nit bu subaa mu dem ci kooku.
Fadel, Man sa wax ji laa ànd.
Kooku akolaat.
Mais Yàlla may na ma loo xamante gox bu ma dem damay yaakaar man fa laa dëkk.
Ndeysaan, waaw.
Maanaam loolu du jàmbaar de. Maanaam sant Yàlla la.
Dëgg la.
Tey man fépp foo xalaat ci àdduna ma fay dugg. Te man mbëru Pikine mag yi bu ñu amee combat dama leen défendre, mais foo xalaat ci àdduna laa la wax.
Da nga fay dugg.
Te écurie boo xalaat dama fay dem.
Ndeysaan.
Amul benn écurie bu nekk Sénégal boo xam ne du ma fa dem. Wala ma am fa benn gox soxla mun ma fa dem. Bala ku ma bu ma taxee nit ñaari baat la may wax, sa dëgg moo tax ma gëm la.
Tey.
Benn jour dama mos a toog saalu Lac de Guiers. Lac de Guiers mu ne ma la ma raw bëgg la mooy sa gëm-gëm. Man Balla Gaye la moo tax ñu miinante ba xamante ceere ngi nii du ma am fen. Balla Gaye moo ma gis ma toog sama jotaay di waxtaan. Mu ne Thier kenn du am Thier na ko moom la kay. Mu ne woon ma ko. Mu ñëw mu conseillé ma ñu waxtaan. Ñu nekk ay gaañ ba mu bëree ba pare, ba mu bëree Siteu ba pare. Ma dem këram toog man ak moom ak Thier ñuy waxtaan. Waxtaan waxtaan àdduna. Ñi mooy conseil ma koy conseil ñi waxtaan waxtaan àdduna. Maanaam loolu maanaam nit ki yaa koy incarné quoi. Tey man Fadel man mun naa Eumeu Sène lu muy bëre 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 jour combat Eumeu Sène doo ma gis bu kër Eumeu Sène.
Waaw, loolu seetlu naa ko.
Eumeu Sène.
Waaw.
Mbëru Pikine di mag yëpp laa wax. Képp si bëre. Mun naa kaas, mun naa wax, mais jour combat bi doo ceere ngi nii du ma am fenn. Sama xarit la.
Si.
Jour combat Eumeu Sène maa ngi teg sama néeg daan teg dinaa ataaya. Suba teel bi. Ñëpp a ngi foofu mais maa ngi toog sama néeg teg ataaya bi di jàpp deret yi di seeraan.
Waaw.
Di jàpp deretu mbër yi di seeraan.
Lu waral lool?
Non, man indiwuma mbër quoi.
Ok.
Waaw.
Mën ngaa neexal mais.
Non, mun naa Mun naa défendre Pikine.
fa nga yem ngay yem.
Mais man indiwuma mbër, yoruma galaaju mbër, yoruma galaaju kenn. Dama yóbbu benn mbër si sëriñ. Man daal lu ma mën mooy mbër ku si mel ni Eumeu Sène wala Boy Niang wala Ama Baldé génn ma def sorti wax nangam ak nangam, génn dugaat sama ruq ñëw toogaat jàpp sama ñaambur. Dëgg la nag, am na loo xamante sax nit waru ko def, mais kon li may wax rek sama wax.
Mais daal yow daal ci wax nii rek nga yem moom. À part loolu demaat defoo leneen.
Boo si paree pare naa si.
Waaw.
Si leneen.
Waaw.
Voilà.
Macha Allah, loolu am na solo Thier.
Waaw sax maanaam li ko may rek mooy.
Waaw.
Maanaam bëgg goxam ak bëgg réewam.
Moo ko Waaw si.
waral muy wax. Mais bu dul loolu sax doo ko dégg sax mu wax.
Mais à part loolu du yóbbuloo kenn gàllaaj. Ne woo fi naan da ngay dem ci lii wala laa.
Nit yaa koy xeexal sa bopp.
Yaa koy xeexal sa bopp.
Xam nga tey bu ma dee yóbbul faral gàllaaj ba yow rek ma yem. Wala Thier yem ma.
Dëgg la, maanaam nit day am dëgg sa kaw.
Wala keneen di bëre ma ñëw taxaw di si wax waxu gàllaaj ak yéen yebel day am.
Dëgg la.
Te nit war nga moytu ku ñuy yeb la. Ah man du ma ne du ma ne du ma du man su ma neexee ma yëgal sama loxo. Man wax dëgg Yàlla. Du ma tooñ nit mais nit du ma tooñ.
Dëgg la.
Te nit yebu ma tamit yebu ma te du ma tooñ nit yebu ma kenn yebu ma.
Waaw.
Man la sama personnel sama fulla ak fayda dama koy xeex ba keroog may dee.
Non, moom li ko may lii mu am. Li ko may lépp moom mooy bëgg goxam.
Waaw.
Ak dëggu. Am soo déggee mu wax rek dafa am ku dugg ci mbiru Pikine di offensé leen. Wax loo wax.
Waaw mu génn.
Am du toon day tontu. Am bañ ko day tontu waaye naan day tontu. Moom nit ay génn wax dara ci mbiru Pikine.
Waaw.
Pikine waa la mu jóg. Daal di lay tontu.
Xam nga Fadel des fois nit ni ma Bamba kaay jël sama damaa bëgg a tontu am.
Waaw. Man mi dem man dama koy wax may la.
Waaw, des fois nit ñëw Waaw, damaa bëgg a tontu am ma ni ko gis nga am waxam yooyu noonu.
may la Dakar bëgg tontu.
Nga may gis nga boo ko ci tontoo may ko am na 95 yoo xam ni mu ngi lay xaar.
Mais léegi bu amul jabar du ma la tontu de.
Waaw di léegi te loolu am na ko moom.
Léegi moom wax dëgg Yàlla moom. Képp ku amul jabar nekk si réew bi di wax ak man.
Waaw.
Du ma la tontu.
Jeex na.
Voilà.
Thier.
Waaw.
Dégg nga waxtaan bi ñu ngi ci reporter. Melokaanu reporter. Waaw, yow moom xam naa ni kenn du la ko wax.
Waaw, mooy comme ni ko Fadel waxee rek ak ni ko am waxee. Bi ci njëkk rek maanaam dañu war a xam sa comportement.
Ba pare.
Dafa war a tegu ci yoon. Ñu xam tamit ci sa communication. Maanaam mu tegu ci digg bi mu bañ a ëpp ci benn côté.
Waaw, 100%.
Waaw, tey mën nga nekk ci làmb maanaam kenn du xam yow kii fa la dëkk.
Dëgg la.
Man tey ñu bëri dañ jàpp ne Pikine laa dëkk.
Waaw.
Ndax lu waral lool? Dañ may gis may ànd ak am.
Waaw.
Di ñëw Pikine lu bëree bëri. Ba Zil Balde sax. Xam nga.
Pour moom Pikine nga dëkk.
Ñeneen ñu bëri dañ naan ma yow doomu Pikine nga.
Ndeysaan.
Ndax li may teew Pikine moo gën a bëri wala li may ànd ak am Pikine moo gën a bëri. Te amaan Géejawaay la dëkk. Te Géejawaay bi ma dëkk am na si ñu nga xam te ne sax des fois dañ may xas wala ñu may mere nan ma yow doo défendre mbëri Géejawaay. Doo wax si ñun ci lu baax. Dem jëli beneen mbër bu nekk beneen gox sax moo la gënal dem jëli mbëru Géejawaay. Man leen man sama liggéey bi maanaam du ma ni Géejawaay la dëkk rek Géejawaay laa koy yemale. Tey man aw ma sax intérêt ci benn écurie.
Cey.
Li làmb yaatu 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 ba ma cam. Mosuma jot sama portable bii nii ma jot si maanaam ñu may menacé.
Waaw.
Maanaam ko ñu écurie wala ma jël benn nit.
Waaw góor.
Ay nitam di ma menacé wala nangam sàngam. Mosul am. Ndax li ma ko may mooy dama koy teg ci yoon teg ko ci digg bi.
Waaw.
Du ma parparloo kenn.
Waaw.
Sama micro moo may fay. Kon su ma amee ku may défendre rek sama micro laay défendre. Kenn du ma gis ci ginnaaw mbër may ànd ak mbër. Wala ma koy sotti gàllaaj. Wala ma koy fréquenté bu nga xamante ne bii mooy la. En tout cas mbër yëpp la amal jàmm salaam.
Waaw.
Muy Balla Gaye, Modou Lo, Franc, Tapha Tine, ku ma ci gis nuyu ma ni ma Thier. Ñu jàmm sant, après bu jeexee jeex na.
Ok, léegi Thier, des fois dañuy gis Fadel ci côté accréditation. Problème mu reporter foofu la. Am ñoo xam dañuy topp ñaari mbëru borom journée bi, jëli ko, dem ci open press bi, dem fu ne, nga ñëw ba ci bunt bi ñu téye la.
Loolu du problème mu reporter, loolu problème mu promoteur laa ko jàppee.
Problème mu promoteur.
Xam nga promoteur bi tëgg journée.
Waaw.
Def ay millions. Léeg-léeg nga mu jox accréditation ko xam sax liggéeyul ci journée. Xaritam la.
Waaw.
Xam nga yow tey boo tëggoon journée, lu mu métti métti métti, su am bëggee accréditation di nga ko jox. Même bu liggéeyul ci journée bi.
Waaw.
Lu mu métti métti, bu ceer bëggee di nga ko jox.
Dinaa ko jox.
Léegi nag foofu la milieu làmb toll ci promoteur yi. Da ngay ko tëgg làmb, nga gis jox na accréditation ko xam sax ci milieu showbiz la nekk.
Waaw.
People la nekk.
Waaw.
People.
Waaw.
People zone lay Sitam ci people lay liggéey.
Dugg doo xam lu muy wax.
Mais xaritam la.
Jëliwul face à face.
Jëliwul face à face.
Waaw, jëliwul dara.
Jëliwul dara.
Demul fenn, mais xaritam la. Tey sa xarit sañ naa tëgg làmb jox la naa, parce que day moom indiwul ni damay liggéey ci làmb, indiwul ni damaa jàpp ci bis bi. Li muy indi mooy yow suma xarit nga Bamba Thiam, tëgg nga ko. Tëdd naa ba jour làmb ji, yeewu naa 10 heures, allo Bamba, noo def?
Ah, sama accréditation.
Sama accréditation, waaw, yónnee booy ma jox ko.
Waaw.
Léegi nag loolu Léegi nag loolu problème promoteur la.
mën dara.
Ma leen koy nangul it. Ndax ku dugal sa xaalis yaay xool na la neex nga defee ko. Mais yow reporter bi fexeel ba am sa benn personnalité si dignité boo xam ne doo ci topp di daw.
Waaw.
Man Bamba, làmb jum mën a tëgg ci àdduna du mën a toll. Su ma ñëwee laaj ak def ci li ma ci war a def nag. Su ma ñëwee laaj accréditation benn yoon. Nga am noo doxalee du ma la ko laajaat.
Waaw.
Bisu làmb jaax. Su ma nee dagg sama ticket ba ñëw dagg toog seetaan, su ma ko mënul ma toog sama kër, sama soxna tegal ma lewal deuxième, ma jàpp sama njàmbur.
Ñëw.
Def sama ñaaru doomu gawe saaf.
Waaw.
Muy cuuraay bay gilli ma tëdd.
Waaw.
Te xam ne bis lu mu rëy rëy day jeex. Du ma topp kenn.
Dëgg la de.
Foofu laa ko teg.
3 heures de temps la de.
Yàggul.
Loo bañ mu ñëw bu ko jàppal.
Bu ko jàppal.
Waaw, bu ko jàppal bis.
Moo tax problème accréditation du ma ci xuloo promoteur.
Waaw.
Boo ma ko joxee baax na, bu ma ko joxul kër mbër yi moom mooma ko.
Waaw.
Ma dem kër mbër yi, bu fekkee mën naa fa am dara ma jël départ mbër yi ba EDK ba.
Kon loolu day wane ni liggéey système la.
Système la rek. Liggéey système la, parce que Bamba Thiam boo xoolee continue sax ci biir làmb bareetul continue.
Dëgg la.
Parce que làmb léegi pay-per-view la. Te promoteurs yi tëgg làmb en général ku ci nekk am nga sa site internet.
Dëgg la.
Imaginel yow nga sonn ci làmb ji, daj ci coono, nga ñëw ñu jox la accréditation ne la minuit ngay dugal.
Ci Yàlla.
Moom promoteur ba dugal ba pare.
Waaw, léegi accréditation boobu pour lan la?
Xanaa dugg rek pour dugg.
Dugg rek.
Léegi nag coono boobu nag boo ko naree daj tax nga fay yendoo ko yendoo ko fanaanal ak daw ci sedd bi.
Ci Yàlla.
Nga toog ko sa kër.
Ci Yàlla.
Bu làmb léegi liggéey bi xam nga fan la. À dehors de làmb.
Après combat bi.
Avant la ak à dehors de làmb.
Waaw, si.
Maanaam bu làmb ji avant.
Avant combat,
ak après combat, mais jour combat nekkatul làmb.
Waaw.
Parce que jour combat léegi kenn mooy gagnant bi.
Mooy ki tëgg.
Mooy kuy tëgg ak parce que moo am pay-per-view am. Moo am sponsor am, moo am site internet am.
Si.
Kon loolu jaratul xuloo. Pour man accréditation jaratul xuloo.
Ok.
Buñ la ko joxee baax na, bu la ko joxul demal sa kër, ki daal nga dem këram.
Buñ la ko joxul. Ki daan nga dem këram am. Reporter yi dañuy sonn des fois ci jot seen accréditation. Dañ ci gis ñoo xamante ni dañuy ñëw 11 heures ci guddi, ñëw minuit, nekk fa ba une heure. Des fois am na ci ñoo xam ne dañ fay ne ba 2 heures.
Maa day taali.
Xoolal ñu téye accréditation yi, kii naan leen kii moo ko yor, des fois ñu la kii moo ko yor. Comprendre nga? Des fois sax ñu wax la koo xam ne newul ci stade bi, nga xëy ak fajar ñëwaat. Nekkaat fa ba benn heure bi.
Man ko li may wax rek, lu faral di wax rek, nit lépp looy nekk, même boo nekkee xale am si fulla ak fayda.
Dëgg la.
Man lamb yi mag yi ngay gis fii yi am te doo ma si gis bëriwul.
Waaw.
Bamba Thiam mooy tëgg, danaa ñëw ne Bamba Thiam yaa tëgg combat bi.
Mu ne la waaw.
Nga ne ma waaw, man na la nga bëgg ñu liggéeyee ko, nga ne ma nangam.
Avant.
Dinaa defal loolu. Mais bu jour lamb ja ma jox accréditation.
Dëgg la.
Ma siy remercier Baye Ndiaye nag, lépp lu mu la wax nag.
Da koy def.
Boo tegee yoon yow yaa teggi sa yoon, mais lépp lu mu la wax da koy def. Makan Meng lépp lu mu la wax da koy def. Waa Jàmbaar Mansour Ba lépp lu ñu wax dañ koy def. Ndax ñoom seen lamb boo xoolee li nga gis presse Baye Ndiaye, boo xoolee combat yi neex yi mook Makan ak Gaston, seen combat yi neex yi tëgg, boo xoolee presse bi xaaj bi yëpp da ngay gis presse bi. Boo si gisul da nga ci gis, du si gisul, du si gis.
Daanaka ñëpp lañuy jox accréditation.
Boo xoolee combat Baye Ndiaye yi Fadel mel Fadel gën a Baye Ndiaye combat yi mu tëgg yëpp.
Yëpp daanaka si.
Boo xoolee ñëppay dugg.
Du jafe.
Ñëppay dugg.
Mansour Ba bi pas ñaata personne la accrédité?
Si.
Daanaka mën na 100 personnes.
Waaw.
Da tey ba pare Bamba Thiam promoteur foog ñu xam leen. Bi làmb ji amul liggéey lu Fadel wax rek.
Dëgg la de.
Da tey ba làmb joo xamante yow Fadel boo bàyyee Fadel mu dugg.
Yow dañ lay dañ lay tënk foo xam ne sax doo génn. Dañ lay tënk foo xam ne
Fadel mu jël du dugg si saa si.
Waaw. Du dugg si
Kooku doo ko bàyyi mu dugg.
Waxtaan wax dëgg sa la. Amul dara lu mu lay yàqal si biir làmb ji, ndax mënoo jël Fadel, mënul jël vidéo ba vidéo dugg
Yow direct woo. Def dara.
Waaw.
Bu fekkoon Bu fekkoon bu seetaan la kay.
Daanaka da ngay seetaan. Seetaan la rek.
Xam nga lan laa ceer yow làmb ji passé gis naa la si laa xam ne yow mag nga.
Non.
Làmb ji presse bi passé.
Waaw.
Damaa toog kaw tribune. Dañ maa jox accréditation, ma dem toog kaw tribune.
Ngay gis stade bi yëpp.
Ceer mi sànq xam la lañu waxtaan, lan lañ la waxtaan, man ak moom. Mu ne ko làmb ji naka de liggéey bi kaw tribune la. Fadel, Fadel, Fadel. Fadel, Fadel doo la ko gis suuf mukk.
Man fa laay
Sànq mi ngi nii, ceer a ngi nii. Sànq maa doon jëw Fadel.
Jël ay réaction.
Mais loolu
Sànq xoolal sànq.
Waaw.
Ceer a ngi nii, dañoo ma ne ko ceer, mu ne ko, ma ne ko changer système. Ma ne ko Fadel maa ko gis. Kenn nettali ma ko. Fadel si kaw tribune la ma fekk. Maa ngi toog si loge bi.
Loolu liggéey bi.
Ak sama accréditation laa jël si kaw loge bi.
Si.
Fadel fa la ma fekk.
Laaj la.
Abou Sefa fa laa ko fekk.
Waaw.
Ndax tey liggéey bi boo xool foofu la, ndax tey làmb ji. La nga
Te li nga wax nii nag, xoolal suba ñëppay aju.
Dañ koy baax na.
Yow yàqal naa Fadel.
Baax na, looloo garaaw parce que
Waaw, ñëppay aju fi mu Waaw.
Ba pare Baba Thiam. Ki nga xam leen.
Waaw.
Ci suuf munoo am amam ba ëppale fa promoteur bu tëgg.
Déedéet, déedéet.
Ci suuf munoo am amam ba ëppale fa waa
Wallaay dëgg la.
Déedéet.
Ci suuf loo nga fa mën a liggéey.
Kenn xamul.
Loo fa jël sànni avertissement.
Waaw.
Dama ne si suuf laa.
Yàqal la sa seen.
Ba pare journaliste yi. Yàlla ma Yàlla bàyyi, reporter yi musuñu. Lamb du biir lamb.
Du biir géew bi rek.
De lamb si Du biir lamb ji.
Ah ok, waaw. Waaw, nekkul ci stade bi rek.
Non.
Ah doo
Farel moo fi njëkk a génnee booy si tey de.
Waaw.
Man fa laa ko kal.
Waaw. Farel fekk naa kër Ama Baldé 7 heures du matin.
Fa laa ko kal.
Ba ñu jël Demba Baldé mu def roto bi nii.
Waaw.
Moom maag Fadel ñoo ko jël.
Loolu mais loolooy liggéey bi.
Loo xoolal maanaam en dehors lamb.
Ndeysaan.
Maanaam da ngay xëy suba teel ba pare ñaar. Booy ñoo ñemeetul terrain bi.
Déedéet.
Dañoo bëgg lu yomb quoi. Da ngay gis benn cameraman boo xamante reporter am mooy njëkk a yeewu di ko teg condition, maanaam fa la rek liggéey ñaar la. Bamba Thiam lu mu war a def, Bamba Thiam du la si xaar, yow la war a def bu si xaar Bamba Thiam.
Maa la ko wax.
Maanaam cameraman bu xëyee suba teel 7 heures du matin daa war a yeewu dem kër mbër bi toog pointé en dehors lamb.
Mën naa bañ a xaar sax reporter bi ah.
Dégg nga ma xanaa moom moo yor moom may filmé.
Direct bi.
Te gars yi dañoo soxla direct bi.
Waaw.
Na dem rek pointé di xaar.
Waaw.
Ndax en dehors lamb léegi lamb si biir lamb finition la.
Dëgg la.
Benn Fadel ngay for foofu wala benn ceer ñëw jël nii. Bu di wax ne promoteur nañ jàppale reporter yi.
Surtout.
Amuñu dara si lamb.
Surtout loolu.
Reporter xoolal, billaahi amuñu si dara.
Ndeysaan.
Tey nga jox accréditation, nga ñàkk a jox accréditation, wàññiwul dara.
Waaw.
Joxal ñëpp accréditation, même bu fekkee sax xool, même bu fekkee Bamba Thiam da ngay def fii barrière. Keroog maa ngi si doon waxtaan ak président Malick Ngom.
Waaw.
Munoo dañoo bëgg a canaliser bi journaliste yi. Beneen côté bi tam ñu def fa journaliste yi.
Mu nekk ñe Waaw.
Mooy côté bi ngay dugg yéen di Pourquoi pas ñu def noonu. Ñu def ay dañu accrédité yaay yëpp.
Si, mën na
Bu ñu def ñu bu Xoolal dañuy dem côté bi dafa barrière, dem côté bi dafa barrière, ñëpp ñëw toog.
Ñu wër rek.
Ndax tey ñooñu dugg si biir làmb ji, barke Serigne Touba yàqulu ñeen, dañ leen yokkal.
Milaay dëgg
Xanaa ma journaliste yi bëri, yow sa fi yow mu dëgg làmb ji, sa visibilité la yokk rek.
Mooy yokk, mais xamoo loolu.
Yow dañ lay jaar tey xamoo
Mais nag des fois du doon ci promoteur bi. Des fois ki ñuy séddale loolu lay doon.
Non, buur aayul daggee aay.
Waaw, des fois.
Waaw.
Promoteur bi da lay jox ni la joxal joxeel.
Waaw.
Yow nga ñëw téye lépp.
Xam nga Bamba, nit ku nekk.
Des fois ngay xool say nitu bopp.
Di leen jox.
Di leen jox.
Dama ne la nit ku ne yaay valoriser sa bopp.
Waaw.
Man li ma gën a ñàkk a d'accord mooy nga war ma jox accréditation, ma ñëw di la toogaano.
Ak di ko topp.
Defal ko Yàlla bind. Man ñiy toog ak arène nationale ay minuit ba 2 heures du matin, man ñoo dama naan est-ce que normal na? Am na jour ma jëli sama yaay benn xew. Ay xaaju guddi.
Waaw.
Parcelle xaw ma di ñibbisi, dañoo ñoom ci rond point Canada bi.
Nga naan leen foo leen jóge.
Mais leen fu ngeen jógee, ñu ne accréditation. Keroog ñoom mi nga seetaan. Dañoo xiif ba sama yaay dafay ne ma ay waay seen liggéey bi dafa metti. Man ñu naan Sama yaay moo génne xaalis ne am jox leen ñu dem jënd loolu reere.
Fekk ñoo ko mettil. Oh.
Ñu naan accréditation yi neen sax koy mujjul ñëw may leen lii làmb buuri pataar ak barabara sax jaru ko.
Te Fadel wax na dëgg de.
Waaw.
Billaahi wallaahi taala ñuy toog ba 2 heures matin duñu am accréditation.
Dëgg la.
Dëgg la, man ñoom laa gën a yërëm.
Yow da ngay ba 2 heures ba.
Ba pare dañ ci gis koo xam te ne day ñibbi Médina.
Waaw.
Am ñuy ñibbi ay Castor wala Malika.
Malika?
Waaw.
Wala Tivaouane Peulh wala Yëmbal.
Si.
Bëgg a xaar accréditation, soo bëgg a xëy ñëwaat encore.
Ci làmb.
Ñëwaat ci làmb ji.
Ci Yàlla.
Ci loolu.
Loolu liggéey normal.
En tout cas Bamba, gis nga promoteur yi ak reporter yi.
Ah.
Ñun daanaka famille la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey promoteur bi day génne moyen am tëgg làmb. Reporter bi moo yor visibilité bi pour mën ko jàppale ci promotion bi. Kon tey war nañ mën a xool système bu ñu mën a liggéey ba nga xam te bu ñu tolloo ci joxe accréditation, Kenn du gaañ sa morom, waaye tamit kenn tamit du am lu ko metti ci bis bi.
Kenn du gaañ sa morom. Dëgg la.
Mais tey des fois da ngay liggéey ci làmb ba bis bi jege si. Pour nga jot sa accréditation day nekk problème. Da nga toog ba 2 heures du matin wala nga xëy ñëwaat ci arène bi pour mën ko récupérer. Ba pare bëgg a dem jël départ mbër.
Ah.
Jóge fa ñëw sa kër pour sangu wala pour solu yére wala pour añ. Bëgg a ñëwaat ci làmb ji day metti.
Day metti.
Te amaana loolu nekk na lu nga xam te ne bii war nañ ci xoolaat maanaam bu baax a baax niñ koy doxalee. Ba léegi gis nañ sax CNG jël na dogal maanaam promoteur bu tëgg rek Ci vendredi wala ci samedi bi da ngay ñëw indi accréditation yi.
Waaw.
Su ko defee ci veille bi reporter mën ko ñëw récupérer. Bu dimanche ku ci nekk xool noo def mën a dem nekk sa liggéey. En tout cas war nañ mën a xool daal diggante promoteur yi, reporter yi, naka la accréditation di gën di yombee.
Waaw.
Ndax accréditation yi tur accréditation kese la.
Ah.
Mais tey boo ñëwee ci biir lamb bi mënoo fa.
Daanaka
biir enceinte bi.
Mais man loolu ma jaaxal. Amoo doo fa am accès.
Daanaka ticket lamb la de.
Waaw, far kii Bamba, boo duggee ETDR, pour nga gis combat, maanaam combat, ma jël combat reporter combat nii nii.
Lamb la.
Ci arène bi nii. Non, yombatul de.
Billaay dëgg la.
Ndax boo ñëwee mënoo fa jël lu nga xam te mën na la may dara.
Déedéet.
Donc il faut nga dem hors side wala nga dem ci kaw xool noo fa liggéey ay réaction. Parce que lamb ji boo xamee système bi ngay liggéey rek, doo sonn te li nga bëgg di nga ko am ci continuité.
Si.
Mais tey boo ko kalee ci biir lamb wala ci enceinte lamb, mënoo faa am dara.
Léegi ba léegi ci biir làmb ak reporter, des fois da ngay dugg, zemi bi du comprendre, moom lañ ko wax rek lay jàpp. Des fois nga gis koo xamante ni day yor accréditation, yor carte presse am, bëgg a dugg, ñu ni ko doo dugg.
Ca promoteur ba.
Ca promoteur ba la.
Loolu ay xam nga ñoom takk der yi, conseil yi leen wax rek la ñuy def. Tey su fekkee da ngaa jël takk der yi ne ko fii barrière bi tëj ko fii, bu fi kenn génn. Moom Fii bu fi kenn dugg, kenn du dugg.
Kenn du génn.
Ordre la ñuy xaar quoi.
Ordre la ñuy xaar.
Dëgg la.
Kon loolu ca dogal ba ca kaw lay jógee. Man ba mu ci waxtaan ak ay alkaati bi ma ñëwee, ñu ne ma: Fadel, ñun li ñu wax lañ leen mën a def, ñun téye bi leen ñu téye sax ñun neexul.
Neexuñu.
Ndax ñun suñuy frère ngeen. Te ñun ñëpp dem nañ ba xamante nañu. Parce que ñun ñoom xam nañ.
Dëgg la.
Amante ay numéro téléphone di déggante, seq jàmm.
Si. Man am na benn sëriñ boo xam ne dafa anière ba ci man ñëw ne ma nii, mais sama mbër mi kañ nga koy jël boobu?
Dégg nga, waaw, xam nga loolu.
Jëlal sama mbër.
Waaw, parce que xam nga Léegi loolu lépp xam nga man ci biir làmb dama naan sarax ab alkaati dee lay dab, ma ne ma: Fadel, bëgg naa jox la kaa sàngam.
Mais dinaa ko jël.
Noonu koy traité.
Waaw.
Ku feebar yooyu yëpp, kon xam na ne famille.
Léeg-léeg alkaati ni la, mais kii ni mu cabaxalee moo baaxul.
Mais léegi, mais ki tëgg làmbam ne la lii ngay def te jox dëgg Yàlla, ñoom li leen sant leen mën a def.
Si.
Reporter ak promoteur daal, pour man war noo mën a am problème. Parce que boo xoolee report làmb, reporter moo ci gën a sonn. Mooy dem ci face à face. Mooy dem ci ëppal presse yi. Moom la ñuy sàcc ay caméra.
Bilaay dëgg la.
Moom la ñuy xaañ, moom mooy moom.
Moom la ñuy def lépp.
Léegi nag kooku bu ñëwee ba ci biir làmb ja, leen dong lay xaar ci yow. Nga jox accréditation. Léegi daanaka ticket làmb la.
Si.
Ticket làmb la, yow boo jëlee doo dugal.
Si.
Soo jëlee xam doo def. Léegi Léegi kon loolu est-ce que jarate naa ko coow?
Man looloo ma jaaxal.
Jarate naa ko coow, jarate naa toog ci ay
Loo xam ne
Bilaay
jar na toog arène nationale ba 2 heures du matin.
Jaru ko.
Ñibbil sa kër.
Si.
Liggéey làmb léegi à door de làmb ji la.
Mooy liggéey bi.
Soo gisee man combat ay Ama Baldé, ay Siteu, ay ñoom Boy Niang.
Waaw.
Man si buy combat bu amee système laa ci liggéey. Di ci nuyu au passage Seydou, sama caméraman.
Seydou jàmbaar la.
Dama naan ko: Seydou, combat Ama Baldé am na. Li am di wax. Naan fexe 8 heures fekku na fa.
Waaw, teel a dugg.
Nga lancé direct. Kër ga lancé direct, am ay réaction foofu, am fa say vidéo. Loolooy liggéey bi. Soo toppee pare Ama départ, nga topp ko ba côté arène nationale, nga arrêté sa Après la moom faw kenn daan.
Waaw. Maa la ko wax.
Kaw kenn daan.
Waaw.
Léegi bu kenn ki daanee, nga dem lancer wax direct, toppaat ko, dem jël réaction.
Waaw. Toppaat ko, mu ñibbi.
Boo xoolee Gris Bordeaux Ama Baldé bi mu daanee, bi jeexee, man ña jël kër Ama Baldé ci laa bokk.
Si.
Jël Ama Baldé di waxtaan.
Surtout lañ fa liggéey.
Loolu moo lay woon làmb ji nekkul ci biir stade bi. Ndax promoteur bu tëgg am nga sa label.
Wallaay dëgg la.
Waaw, dëgg la de.
Ab promoteur bu tëgg am nga sa site bu lay defal direct. Ak perspective bi. Kon daanaka accréditation ticket làmb la. Bu mu la tax a toog ci stade ba deux.
Waaw, ticket làmb la de.
Ticket làmb la de.
Dëgg la de.
Ticket da nga koo jëndul rek mooy ticket làmb.
Des fois ñu teg sax ki jënd billet foo xam ne yow mi yor accréditation.
Waaw.
Kenn du la fa teg.
Parce que li la koy wan mooy tey da ngay dopp ci làmb ji face à face yi daw gauche droite, tey làmb ji jot ñu jox am all accès. Te am site bi mu yor surtout lii la moom people la. Maanaam lii moom maanaam showbiz la.
Waaw.
Maanaam ay soirée lay dem.
Waaw.
Nga gis mu yor all accès.
Ah.
Léegi ceer bi nga xam ne dem na fu ne.
Waaw.
Jëli mbëri dagg.
Waaw.
Lu dem def ko.
Nga xam ne làmb ko tax a jóg.
Ñu jox accréditation, dana ko yow fii ngay fii moo amul droit passé fii.
Fii nga yàgg, waaw.
Léegi loolu nga xam ne kon xool xarit da ko mën.
Waaw.
Est-ce que Fadel wàll ñeme naa tëgg, Fadel jël caméra dem foofu, wala kenn jëm caméra dem foofu?
Déedéet.
Waaw.
Man daal ci làmb laay dem, wax dëgg Yàlla.
Waa people la ngay gis làmb tëgg.
Waaw.
Bu ñu ñëw lu ñu am sa waa làmb duñ ko am.
Am accès.
Waaw, dëgg la.
Waa làmb la, waa làmb lu ñu am.
Waaw.
Waa làmb la.
Waaw.
Lu ñoom lu ñu am waa làmb.
Waa people lu ñuy am.
Waa làmb la ñuy gën a Waa làmb lañu gën a gis nga milieu bu nekk.
Surtout làmb yi, waaw, si.
Ñu fa nekk dañoo jox cër bu ñu moom.
Si.
Beddiwuma kenn nag, tooñuma kenn, mais dëgg Yàllaa ko moom.
Waaw.
Waa people képp ku leen fekk si seen showbiz bële, boo ñëwee seen ginnaaw Ma ne seen ginnaaw ngay topp.
Am nañ ci fulla ak fayda. Dëgg la.
Am seen règlement, am seen lépp.
Am seen
Dëgg la de.
Tey la moo tax nit si ngay gis ni ko ñoom dañuy xëy si làmb guddeeg bëccëg, suba ngoon. Dañuy jëlee benn nit si àll ba ñàkkal la fayda, yow muy xëy si làmb.
Ci Yàlla.
Yow muy nekk si làmb, ñu jël ñàkkal la fayda teg la si kaw kooku noonu.
Ci Yàlla.
Sa waay, reporter ay kilifa lañ. Tey ñi nga gis ñëpp, à part yow, ñëpp a yor jabar.
Waaw. Yaa may dégg? Fii ay kilifa ñoo fi nekk.
Non, delluwaatal question bi.
Non, non, non.
Non, dama
Waaw, demal rek, demal, yaa ngi ci lu am solo.
Dégguñu ko.
Dama ne fii Dama ne Fadel
Dama yaa ngi ci lu am solo. Waaw,
Waaw, déglu.
À part Bamba Thiam, fi ñëpp yor.
Waaw, dëgg la.
Kilifa lañ.
Waaw.
Ñoo yor kër, yor ay njaboot.
Dëgg la.
Yaa may dégg?
Sey jabar.
Bamba Thiam rek moo fi ay kilifa lañ.
Boo ko amul
Dëgg la.
Waaw, ñun nag dafa jot nag pour làmb ji pour ñu rek ñun buñ kaasaluñ suñu bopp de, dañuy kaasal ñeneen. Daa tax ñun yore ay pexe yoo xam ne ñun. Loolu de.
Waaw.
Fadel mi am na ay pexem, Thier am na ay pexem, am na ay pexem.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Man oo may pexe.
Man dama ne yow am nga ay say pexe.
Déedéet.
Man nee naa sa làmb mag, c'est très rare nga may bañ a gis si stade bi.
Waaw.
Kon tey am na koo xam ne tey lu am man moom ko mënu ko. Kon kooku dañ koy kaasaaleel.
Waaw.
Sa waay nañ gëstu yeneen reporter yi nekk si ginnaaw gars yi.
Mais en tout cas loolu tamit ñu ngi ci félicité bu baax a baax.
Ci Yàlla.
Ku ci mel ne ñoom Makan.
Waaw.
Day tëgg ay combat yu mag. Mais day bàyyi xel presse bi bu baax a baax a baax.
Jox ñëpp. Da koy def.
Mansour Ba tamit la même chose.
Mansour Ba da koy def.
Baye Ndiaye tamit la même chose.
Waaye aussi jàmbaar la côté Te daanaka ñoo fi nekk ah.
Ay jàmbaar lañ, bëri na ay jàmbaar. Waaw. Waaw, ñoo fi
ñoo fi nekk.
Ñoom ñett Ñoom ñett boo si génnee promoteur mag kay.
Combat yi.
Promoteur mag.
Waaw.
Te boo xoolee Bamba, accréditation maanaam jarul sax nga ci ñaaw ak borom site wala site bi.
Waaw.
Ndax benn temps bu gàtt la. Àdduna lépp looy bañ mu ñëw rek bu ko jàppal Tey làmb day jeex.
Bu ko jàppal bés.
Sa diggante kooku noonu.
Des.
War na mën a continuer.
Waaw.
Ngeen nekk seqaat jàmm, am ay relation yu baax a baax yu nga xam te bii sax maanaam day génn hors làmb. Mais tey boo jëlee accréditation bëgg ko def comme genre jamaa ci biir làmb.
Waaw.
Après da ngay reeba tas daal.
Day doy waar.
Jaru ko.
Ba pare gars yi accréditation dañuy def yenn règlement de compte tamit.
Te làmb Te làmb xam nga rek.
Waaw, da ngay mere nit.
Dañuy gis koo xam ne moom dafa moo Fadel neexuwuñu.
Waaw.
Règlement de compte la koy def.
Waaw.
Man nit def na ma ko buntu 2S, mais dootu ko defati.
Si.
Mu tudd ban combat la, barki Serigne Touba, dama taxaw ak nit mu jox ko kii ba pataal ci kawam.
Ah.
Waaw, ba billahi wallahi taala ak lu ma si wax ne Yàlla ma ko am. Signature mbëru mag moo na signature buntu 2S, man ma ñëw signature lu bari.
Waaw.
Ma ñëw taxaw nii mu jox ko xam ne du reporter. Barki alxuraanu karim lu ma si wax ne Yàlla ma ko am.
Ah, yooyu la ñuy def.
Fadel xoolal, jox ko xam ne du reporter, xoolal teg ko sama kaw nag mu ñëw ne mu ne ko nii kaay dugg, jox ko accréditation.
Brassard bi takkal ko brassard.
Rek ma pétale laa cer.
Waaw, mais loolu loo ci mën a am?
Damaa pétale nga ma.
Mais loo ci mën?
Ma da tàq si kawam, tàq mu bugg ma calmer, mënu ma calmer, ma tàq mu ne damaa dem ñaari fay benn jox la, ma ne ko yow, ma ne ko naa fekk dëgg mooy yow na ngay fekkee yow am nga.
Parce que moom li muy séddale moomu ko, da nga ko jox ko séddale.
Waaw, Mooy li ma wax sànq.
Léegi yow Léegi yow nga romb ma dem jox ko kooku du reporter de.
Waaw.
Moom la jox accréditation, man bàyyi ma man moom.
Parce que am na yéen ñaar règlement de compte wala am lu mu.
Mais damaa pétale, damaa tàq mu jox ma.
Si.
Xam nga Sénégal bëgguñu ko noppi.
Waaw, déedéet.
bëgguñu ko Fa nga yor làmmiñ mu rëy.
Waaw.
Ma pétale mu jox ma, ma dugg. Amar ma dem ma ko ceer, ma ne ko ceer sa waay gis nga li mu def, mu ne ma lan, ma ne ko sa waay fekk ma maag diw ñu ànd. Mu jox diw, bàyyi ma ma taxaw foofu, ma pet ma tàq si ko.
Waaw.
Léegi ma tàqee mu ne bul doxalee noonu.
Mu doog a nangu.
Waaw, nga bañ a doxal.
Mu jox ma. Mais tey benn instant lamb ji loolu ma fi am de.
Ci Yàlla moom kay doy na waar.
Barki Serigne Touba.
Doy na waar.
En tout cas daal lamb jarul muy ñaaw quoi.
Waaw.
Jarul ñaaw.
Wata ñaaw.
Ndax lamb foofu àdduna la.
Yàggul. Yàggul.
Te benn temps bu gàtt la. Léegi tey ñu bàyyi ko dem xool leneen.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon nay rafet entre promoteur bi, reporter bi.
Ndeysaan.
Ak ñi nga xam te ñoo nekk ci milieu lamb.
Ndeysaan, mi ngi noonu muy kàddu yu am solo.
Ndax àdduna lépp ñëw.
Am na promoteur bu ñu tëggee seen lamb, am na promoteur bu ñu tëggee seen lamb doo fa jege.
Doo fa jege, lu tax?
Waaw, non, dama dul jege.
Lu tax?
Te exemple am na promoteur am ay lamb cuuj la ñuy tëgg, lamb cuuj.
Waaw, man de xam naa ci koo xam ne moom.
Waaw, xaaral rek, xaaral, dama lay exemple.
Man moom.
Exemple, dama lay exemple.
Waaw.
Man Bamba Milano bu tëggee lamb moo fa jege.
Waaw.
Bamba Milano tëggul lamb 3 million, tëggul lamb 4 million.
Man gis naa ci kay promoteur boo xam ne Cuuj lay tëgg.
loo xam ne journaliste yi. Yow Yow journaliste yi war a jàppale. Yow nga ñëw di écart loo xamante yow amul.
Dëgg la de.
Man musuma dem lamb Bamba Milano.
Non, moom wérul.
Dama ne sa waay ma am ma ragalu ma ko de Fadel.
Si.
Barki Seydina Mohamed.
Man mii de bàyyi naa cee dem.
musuma dugg lamb Bamba Milano, xam nga ma loolu.
Lu tax?
Dama gis muy ñàkkal fayda yenn journaliste.
Non, wuy ma.
Ñoom ñoo ko dangu rek.
Fadel.
Ku la ñàkkal fayda nga ba ko.
Man mii du ma dem làmbam.
Non, xam nga làmb, dama ne la làmb bi boori pataat bara bara sax bul ci ñàkk fayda.
Ba gis naa ko ma
Ak làmb yi.
Man ban lamb laa duggul si
Gis naa ko ma ànd ay jooy.
Yow jan làmb la mën a jaaxalati ci làmb?
Bamba Milano day tëgg ñaari cuuj day incarné journaliste yi loo xamante ba pare yéen journaliste yi war a am fulla ba
Moo ma jaaxal.
Lamb yu ne jaar na
Fadel, gars yi ñoo war a am fulla.
Man day du ma dem làmb.
Man ceeb Milano ndax xam nga la lool mënoo tëgg ay lamb cuuj ba pare yow nga taxaw di incarné yenn journaliste naa da nga gis tam TikTok lay dugg naan ne accréditation yooyu nii ku liggéeyal sama lamb.
Mo
Problème bi Allah.
Non, làmb léegi.
Waaye da nga tëgg lamb ba
En tout cas daal
Loolu daf ma ay ree de, ma xam nga dafa ay ree. Mais mbër yi nga xam ne dañuy nangu.
Dama ne.
Ñu leen di jox ay ticket.
Waaw.
Ah, muy seen avance. Moom noonu lay demee.
Da ngaa tëgg lamb ñu Baye Ndiaye tëggul.
Déedéet.
Est-ce que da ngaa tëgg lamb ñu Makan tëggul?
Wax dëgg Yàlla.
Da nga mës a gis Makan génn def vidéo naan ni ku duggul ku tëgg ku jëlewul samay mbër. Da nga mës a gis Makan gi def yow. Da nga mës a gis Baye Ndiaye génn.
Bamba.
Waaw.
Bu garaaw Makan Meng bu tëggee lamb.
Waaw.
Même boo am accréditation da lay jox ticket.
Si ticket la lay jox ni lay demee waay ceer.
seen
Yombul.
Makan boo liggéeyul Makan moo woote kaw la.
Waaw.
Daa ceer.
Ma xam ne ñoom ma xam ne Kaolack lañ jëm.
Waaw.
Bamba Thiam yow maa ñoo àndoon.
Waaw, ñoo àndoon.
Ala kaas laa jël. Dem Sac.
Waaw. Ba pare Sénégal Tour.
Ñëpp waaye Sénégal Tour.
Ba pare di ci gërëm ne côté boobu Rone bi nga xam ne moo yor
Rone, ah, tudd nga jàmbaar.
Rone koo xam ne tey boo dikkee.
Xarit la.
Waaw.
Ku dis ko serviable.
Tudd nga jàmbaar.
Doon Baay Faal.
Waaw.
Doon taalibe.
Waaw.